Moo tax ñu woote ndaje mii nga xam ne kenn ku nekk quartier ba nga nekk, su amee ndox xam nga, su ñàkkee ndox xam nga. Moo tax ñu leen di jox micro bi ngeen war a wax seen jafe-jafe ndox. Ñun askan wi rek lañ fi nekkal, laajuñ kenn paas, laajuñ kenn salaire. Liñ Yàlla wërsëgalee moom lañ def ci kuréel gii, laajuñ ci kenn leen. Kuñ ci fekk nag te Yàlla rek tax, sëñ bi tàllal nañ la loxo. Lii ñu dajalee kas néew, sunu ñàkk bopp la jógee, laajuñ kenn leen. Askan wi rek ñu ñor, bëgg Tuubaa am ndox ba fàww nag, ndax màggal gaa ngi ñëw, ñu ngi commencé fa ay annonce. Te li ma leen wax ni ci dëkk bi li fi ne ci forage xaju fi, wax naa ko waxati ko, ci laa yëngu, xam naa ko bu baax en tant que technicien. Li forage daw xam naa ko, li forage tële xam naa ko, li forage man xam naa ko. Dëkk bi li fi ne ci forage xaju fi, maanaam ndox mi ci boppam dafa am ay gàllankoor, maanaam loxo yu xajam moo ko téye. Loolu nag bu ñu bëggee mu saafaru, maanaam danañ génne loxo yu xajam yi ci ñi ko yor, jox ko yeneen loxo yu civilisé yu set.
Dañuy liggéey Serigne Touba rek te Yàlla tax. Liggéey bi nag mooy fu ñu gis tuyau bu toj, danañ ko yëgal suñu jëwriñ, suñu jëwriñ dugal ko ci réseau, ci kuréel gi, ndax dañoo am benn groupe WhatsApp boo xam ne fu ñu gis yàqu-yàqu rek dinañ ko filmer, dinañ ko reeteen. Ñun nag ñi ngi dëkk Touba, quartier Hizbut Tarqiyyah, di nemmiku foofu ay tuyau yoo xam ne nii xawoon na noo jaaxal. Bi ñu duggee ci kuréel gi, dem na ci ginnaaw korite rek, dañoo gis ñaari 160 yoo xam ne dañoo lang ci 30 bi ñu dëkk. Jamono joojee boobee amut ndox, xawma nag léegi de, waaye bi ñu commencé reeteet ndox mi ci lañ nemmiku ne la tàmbalee daaw ca màggalu daaw ga ba ren suñuy kër ñi ngi doog a sotti ndox bëccëg. Wax naa ko ci kuréel muy lu nu jaaxal lool. Mu mel ni nag reeteet am na foofu njariñ lu mag lu mu feeñal. Muy liggéey boo xam ne nag yombul, ndax moom doo mer, doo xuloo, doo xeex, waaye nag da nga am fit bu toll ni fitu gaynde, tax bu sëriñ sa sëriñ jox ndigal ne la jëfal nangam, soo cay dox mbaa di nga di ko jëf, doo ragal dara, doo geesu dara.
Waaw, ñun nag ñu ngi bàyyeekoo Touba Bagdad, waaw, gi ginnaaw hôpital bi jëm ba Ndar xaaxam, waaw, Ndar bu sëñ Mor Bousso. Yaakaar naa ñun suñu lijjantikoo rek waa Ndar dañuy lijjanti. Waaw, ndaxte ñun lu mat un an nii amuñu ndox. Waaw, soxna yi sonn nañ ci root yi, borom kër yi dañuy jënd ndox ba sonn. Waaw, te ñun problème du problème tuyau, parce que ñun tuyau yi fa nekk, ñun ñoo génn suñu somme presque ay 2 millions et quelques def ko fi, mais mënuñoo am ndox. Problème pression lañu amee. Ñetti forage moo ñu wër, ñetti forage. Forage bi nga xam ne am nañu yaakaar ne solution moo fa am, dafa am ay tuyau yoo xam ne dañ ko raccordé ak yeneen ñaari forage yoo xam ne ñoom ñi ngi am ndox. Ñun foofu rek mën nañ fa am solution. Waaw, dem nañ ba maaw wax ko fa, waaye mais répondre. Waaw, léegi Touba Al Mahfoussa moom ñoom lañ ci yaakaar luñ ci mën a jàppe rek. Ñun bu ñu amee ndox rek ginnaaw hôpital Ndar dañuy am ndox, même pas 2 heures de temps ñun suñu solution mu résoudre. Waa Touba Al Mahfoussa.
Mel na ni màggal mi ngi ñëw, am na ci ñoo xamante ni dañuy am gan ren mu rootaan ba daw, bu déwénee du la dalal. Kon nag nañ ci jóg bu baax a baax, te fii ñu toll nii yaakaaroon ci kenn ku dul reeteet ndoxum Tuubaa bi, ndax fu nekk jóg nañ fa aw, waaye quartier benn dëkk lu mat at ak ay weer amuñu am ndox, te tiwo ya fa nekk yiñ naan yu mag la yépp def nañ ay pexe ba jéem leen sax a lëkkale ci turu chef de quartier ba fa nekk Fallou Diop, waaye ba tey taxul nu mën a am ndox. Màggalu Daaru Salaam bi mu ñëwee am nañ ndox lu toll ci 3 fan, waaye ba bërki démb ak démb ndox ma daa dellu fa nga xam ni fa la newoon ci at ak ay weer. Booba ak tey mënunoo fexe ba am ndox, te jafe-jafe ji nga xamante ni moom lañu am, moom la waa Touba gépp am, te màggal gi mi ngi ñëw.
Daaru Minam fi xalifa général dëkk amul ndox. Màggalug daaw am na koo xam ne ki bisu màggal gi ba 10 heures amul lu mu toggee reer, ma nga taal seenum reer, taaluñu ko ndax amuñu ndox.
Am na kilifa Mbàkke Mbàkke gu ma woo daaw ne ma amuñu ndox, si say ndox yi ci lañ doon ñulug pour toog ci Daaru Minam. Daaru Minam moom benn forage lañ amoon, 7 at ak ni daa taxaw. Ñun moom dañ ñoo teg ne à côté, ndegam ñëpp a dee gën jogoy misaaga Yàlla. Ñun moom nattu la ñu am. Waaw, wax ji nag man mënuma ci guddal gàttal. Liy problème bi mooy ñi yor ndox mi ñoo ko téye. Touba am na 33 forage. Lubu yi ci ndox mi nañ leen fi jële. Waaw, lubu yi nañ leen fi jële, seppi leen sànni ci àll ba. Ndoxum Touba, sëñ Touba andi na fi ndox, andi fi xéewal. Xéewal gi fi ne lépp sëñ Touba ko fi indi, moo fi indi xaay bi, indi fi kër yu rafet yi, indi fi tali bi. Tànn ñu dëkk ak moom, ay am ñu dugg ci biir nag bëgg ñoo indi jafe-jafe boo xam ne bi Yàlla teguñu ko, sëñ Touba teguñu ko, ñu di ñu ko teg. Ñu ñoo koy saafaraal suñ bopp. Ndoxum Touba mi nañ ko nangu, seet ñu ko mën a yor, ñu jox leen ko, ñu ko mënta yor ñu jëlee leen ci àll ba ñu jóge fi.
Di xamle mbooloo mi rek ci lu gàtt, muy Touba Al Mahrousa, kuréel gi mi ngi bàyyi ko Madiyana. Sëriñ Muntaxa joxe ndigal ngir ñu yaatal ko. Daaw bi ñuy bëgg a màggal, bi màggal gisee ay weer la mbooloo mi taxaw muy Touba Al Mahrousa. Ñu liggéey ci liggéey bu yaatoo yaatu, dem ci gox yu bari. Ci lañ waxe woon sëñ bi ne ko day màggal gii ñu gis ndox mi dina manqué lool, te yaakaar naa ba ci àggee loolee am na. Te màggal googee ñu ko waxoon gii ñu jëm nii, liñ gis ci jafe-jafe ci dëkk bi moo ëpp gañ weesu. Kon mbooloo mi bu ñu gisee ñu woo leen, moo di reeteet dafa mënut dem, ñi ñu doon woo ñëpp dañu leen mënut a jóg fekk leen, ndax dëkk bépp ñuy woo. Ñu ne woon tey nañ tànn bis bi nag, ñëpp daje fi, ku ne boo waxee say jàmbat lépp ñu daal di koy bind. Bu ñu fi jógee, sëñ Mbas moom sëñ Muntaxa Mbul mi ci biir kuréel gi, moom moo dox suñ diggante ak sëriñ bi. Bu ñu jógee fii dañuy tënk lépp, balaa màggal ñu fexe gis sëriñ Muntaxa, jébbal ko liñ gis ak li nga xam ne jàpp nañ ne moo koy saafara. Bu ko defee boobaa digg mag ñi mu dénk ndox mi, lam cey dox moo ko cay doxal ak ndaw yam cay yabal. Waaye reeteet daal nañ xam ne ñun dañoo tàmbalee ci reeteet, yem ci reeteet.
Kon lii tax ñu war fee mën a jaamu Yàlla dara jiituwu ci ndox, lii taxit ñu mën fee dund dara jiituwu fi ndox. Kon su fekkente ne bii da ngeen a jóg ngir saytu loolu, xool barab yi nga xam ne ndox dafay manqué, ngeen jottali ko ñi yore ndox ma, ñooña waruñoo déglu ku dul yéen, waruñoo jox bopp ku dul yéen, waruñoo jox noppit ku dul yéen, te xam ne yéen a leen di dimbali ci bu fekkee la sëñ bi bëgg ña ngi koy def ñoom. Fii nag ci Guédé muy barab boo xam ne barab bu mat a bàyyi xel la, ndax dafa yaatu lool. Ndax bi ma sëñ bi woo fa ma jógee ba fii ma agsi 6 kilomètres la, 6 kilomètres la. Te daaw bi màggal gi desee un mois ba fii may wax ak yow ndox amu fi. Jumaa ji nii waxtu julli juróom yi bu agsee léeg-léeg robinet bi day am problème, nit ñi fi jàpp. Te nit léeg-léeg nit day jóge fi barab, du jóge ci këram ñëw agsi bëgg a jàpp. Léegi bu amul ndox nan lay jaamu Yàlla? Loolu dafa doy waar. Biir jumaa ji rek la wax. Tey ci bëccëg ay 1 heure am na borom kër bu ma seet si fii ci biir corniche bi. 1 heure laa ko fekk muy ne la, mën na ko sëñ bi mun ba 4 heures matin damay roj ay bidon di yéeg ci kaw. Loola taxutoon sëñ bi woote ngir ñu dëkkal ko ci dëkk bi. Kon nag jot na ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ñu dimbale sëriñ bi ci wàllu googu.
Booba léegi bokki taalibe yi ñi ngi daje fii ca 3 heures ba léegi. Kàddu defe naa ne mënumaa wax kàddu yu ko ëpp doole. Bu fekkee ne da ngaa tolloo nag da ngay njiit, ñu ne la da ngay wax. Loolu rek moo waral ñuy jël kàddu, waaye liñ fa war na wax lépp bokki taalibe yi wax nañ. Muy li ñu wax daal mooy man jafe-jafe ndox yi ci Touba daal mooy jaaxal ñëpp, ub bopp ñëpp, def ñëpp problème. Quartier boo dugg lii ñu jàmbat moom la ñëpp yi jàmbat. Ki njëkk a jël kàddu dëkk fële ca ba ma jumut Baxdaad la wax, 2 ati Yàlla ñuy rootaan, nga xam ne bu ñu jógee daañu dox lu mat 5 kilomètres door am benn paanu ndox. Sëñ bi loolu yàlla wut ak dëkkub sëñ Touba bi, Daaru Salaam Jenn, Daaru Salaam Gede. Kooku waxam ji man dafa daw sama yaram. Loolu moo daj dëkk bépp. Dëkk bi buñ ko xaajoon maanaam ñetti xaaj, ñaari benn amu ci ndox. Loolu nag ñuy toog di seetaan, te ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk dëkk bi, dénk leen ndox mi, lépp dégg nañ ko, lépp lañ dégg. Léegi nag liñ xawal mooy dégg fànnaaral. Ñu xam ne maa ngi ñaan ñu bañ a toppandoo suñ mbokki politiciens yi, ndax politicien day def boo waxee Mu weddi. Wala ñu ne la bu ngeen ñu may tuuti ñun, bu ngeen politicien day def, boo waxee mu weddi, wala nga wax ñu la demal nga weddi, boo weddee génn ca, te weddi taxut mu dañ. Lii du lu ñuy weddi, lu ñuy teg bët la, lu ñuy teg baaraam, ñëpp mën koo gis. Jafe-jafe ndoxum Tuubaa metti na, yàgg na, tar na, te ruslu na, gàcce la. Dëkk bu toll ni dëkkub sëñ Tuubaa bii ak li sëñ Tuubaa defal, lim ñu defal, kenn ku ci nekk am nga ci part de responsabilité boo ci war na bay joué ko ci, waar woo ci war a bay joué ko ci. Amul kenn ku ma bàyyi nag, amul kenn ku ma bàyyi koo xam ne fa nga toog sëñ Tuubaa fekk na la fa ak ay xéewal yoo xam ne yow la la leer na sa njàmbar mayu la ko, sa lijjanti mayu la ko, sa wërsëg mayu la ko. Wërsëgu sëñ Tuubaa ak liggéeyub sëñ Tuubaa ci ngay dund, ci nga am lépp loo mën a am. Kon nag buñ seetaanee tool bi sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo bàyyi seen ndey, bàyyi seen baay, bàyyi seeni dëkk, ñëw ci kër sëñ Tuubaa gii, làqu ci ginnaaw sëñ Tuubaa, la gën a néew ci li war a am, am ndox moom war na caa bokk. Nit moom newuñ la nga jox ko dund bu muy dundee, newuñ la nga wutal ko kër gum dëkk, boo ko mayee pàkk wàccoo nga ak moom, na muy def ba tabax ko moo koy xam, bu dee ay néegi ñax la ca def moo koy xam. Waaye nag ndox mu munta ñàkk moom, ndox moom état da koo ameel nit. Gannaaw bu dëkk bii it état dafa am ñu ngi ko teg ci seen loxo, muy Maa wa Rahmati ak OFOR ak hydraulique. Maa wa Rahmati sëriñ bee ko fi teg, hydraulique ak OFOR état bee leen fi teg. Benn taxawaay bu rafet nag defuñ ko ci dëkk bi. Loo wax nag ñu dal sa kaw ne la waa reetat dañuy yàqub der, dañuy war di xasaat, dañuy war di yàq. Waaye nag li ñu leen di wax mooy da ngeen di xool ba xam yéen li ñu leen di wax am na wala amut. Loolu rek mooy wax ci, ndax loo xam ne yow waxoo ko askan wi nga daj bañ na ko. Man maa mujj a wax, man mii man na maa njiitul Touba Marosa, man maa mujj a wax. Li ma wax moom la ñëpp wax, wax ju gudd mu gàtt, Touba amutum ndox. Léegi nag képp koo xam yaa ngi dégg sama wax kàddu yii ak foo mën a nekk ci Touba ak biti Touba, nga dem murit préparé màggal Touba, xam ne màggal gi du am ndox. La amoon daaw lu ko raw mooy am. Kon nag na kenn ku nekk waajal boppam, boo mënee am bassin nga am ko, boo mënee am ay bërigo yu mag nga am ko, ndax am gan ba noppi ànd ak moom di root jëkku rafetul, jaaduwul, te loolu moo ñu dal. Ku mën a am oto ndox, ñi nga xam dañoo dëkk ci quartier yi tey boroomi doole te di ma dégg te dëkk te ay murit, koñ yéen dëkk nañ leen dimbali ci camion yi citerne yoo xam ne wala ay bâche yi yoo bâche yi wiir yi ñu koy duy nit ñi di ca naan, te bañ a bàyyee Maa wa Rahmati ak OFOR rek hydraulique ndox mi. Wallaahi laa sim bu ñu leen ko bàyyee duñ naan, ndax atum Yàlla ñi ngi nii topp ci ñoom di leen wax te li ñu leen wax dégguñ ko, faale wuñ ñu. Dafa mel ni sunuy noon la, ni ko sëñ bi bu sa waxee léegi, duñ seeni noon, dañ leen di wan li ñu sëñ bi digal la ñuy def. Gis ay yàqu-yàqu nga wax ko, tawfeex la ci ku bëgg a defar, waaye ku bëggut a defar nag lu mu doon ci yow ab safaan. Loolu moo leen dal, dañ ñoo jàppe ay noon te ñun digal la ñuy def. Bu ñu sëñ Muntaxa ne woon kàddu gi bu mu àggu du àgg. Jataay bii ñuy def wóor na ma ne àdduna bépp ko yëg, ba ci njiitul réew mi sax xam naa ne fi ñu toll nii yëg na ko, ndax renseignements généraux yaa ngi ci dëkk bi, ñu ngi ci dëkk bi di dugg di xam li xew, fu mu daje ñaari ndeg ñett daje daañu fa dem. Waaye ñun li ñuy wax nëbbuñ ko, askan wi lañ fi nekkal, taalibe sëñ Tuubaa yi lañ fi nekkal, dëkkub sëñ Tuubaa bi lañ fi nekkal. Li ñuy wax amuñ ci dara, amuñ ci dërëm bu ñu yóbbu suñ kër. Kenn ku nekk boo jógee fii yaay lijjanti saret bu la yóbbu wala oto bu la yóbbu wala taxi booy jël, boo amee sa oto yaay ci def sa gasoil bopp. Kon nag ñun li ñuy def sëñ Bamba képp a tax ñu di ko def, séntuwuñ ci dara lu may ngërëmul sëñ Tuubaa. Lu ñu ci fekk nag baax na,